Làmb ji taxaw ba ni làmb ji taxawee.
Dëgg la.
Yaa ngi ciy wax.
Dëgg la.
Làmb jooju, lan ngañ ciy waxaat tey?
Sant Yàlla rek. Même cas moo répété waat foofu en même temps. Mais ñoom d'ailleurs, comme affaire baa ngi jege. Yàlla def na def kenn dugg ñëw. Ku ma négocier ba jubóog yow ci kàddu, ragal naa ne couronne bi, parce que Lamine, siècle bu ne, at mu ne, dafa am Yàlla ku muy wàccee. Maa ngi sant Yàlla suñ borom, mais waxuma sax Sénégal, mais àddina bi yëpp nangul nañ ma jagle gi ma Yàlla may.
Lu loolu sëñ bi am na ba pare.
Lu ma dugg mu sotti, lu ma dégg mu am. Lépp lu ma dugg loolu Yàlla def ci ndam. Kooku nag maa ngi koy gërëmee Yàlla. Ku ci ñëw ci ñoom ñaar woote yëpp am na moom. Ku ci njëkk a ñëw ci man ñaar ba sama négociation yow juboo, comme dañuy liggéey, man may liggéey, incha Allahu rab yaay am ndam li. Mais gis naa ne combat bu neex lay doon. Fii ñuy dawal nii jamono ji, ñaari combat yi, combat bi actuellement nii 10-10 la.
10-10.
10-10 mooy.
Neewoon nga mystique bi garaaw.
Non.
Mystique bu garaaw moo ci nekk.
10-10 te vraiment gis naa ne Sa Thiès ñoo ngi koy jàpp ne amul gàllaaj, am na gàllaaj. Am na gàllaaj gu muy jëfandikoo ci ndox. Baax na ci moom. Rëg-rëg fa mu tegoon tànkam dindiwu fa. Kon moo tax ma ne 10-10, parce que boo xoolee ci pouvoir mystique, ñoom ñaari mbër yëpp, ku ci ne am na pouvoir mystique boo xam ne fi nga toll jamono ji noo kenn jàpp la, ñoom ñaar ñëpp actuellement nii. Mais bëre nag reen ak ñam bi la. Man est-ce que xam ne Lamine, bëre bu desee 2 secondes, mën naa see tourner combat. Barki Alxuraan. Te li tax may tourner combat bi tey, naa ko génnee ci biir émission bi. Bëre bu desee 2 secondes, mën naa ko tourner. Te maa ngi ko defee ci pëftan ak li nga xam ne moom parfois ma xaalee sax ma ko sànnee day dem. Day dem yoonam fu ko neex. Moom laa yóbboon ci Coupe du monde, ci Coupe d'Afrique bi. Moom laa yóbboon ci bëri yi bëri, moom laa yóbboon ci ay yenn compétition yi ba ci bu xale yi mujj, moom laa yebal mu dem. Combat boobu.
Annoncé woon nga ni dinañ daje de.
Waxoon naa ne dinañ daje. Te maa ngi wax benn mbir mu leer moo xam ne nit ñi nañ ko bàyyi xel ci combat boobu. Combat boobu mooy gën a mystique.
Ah.
Combat Balla Gaye ak kii 10 000 yoon.
Déet waay.
Wallahi la.
Ak li nga doon wax ci mystique
Combat boobu di ngeen ci gis ay gàllaaj yoo xam ne, gàllaaj yoo xam ne wallahi lazim ñëpp ñuy seetaan danañ tiit. Gàllaaj yuñ mës a gis ci làmb keroog dana wàcc ci biir arène bi.
La ilaha.
Combat boobu mystique bu fa war a am, waxuma sax pouvoir mystique, waaye bërëb bu neex ngay gis noonu ci bërëb boobu, mooy bërëb boobu. Mooy dàq ci saison bii di ñëw. Bëree ki nga xam mooy Sa Thiès ak Reug Reug mooy dàq saison bii. Te lii ma la wax, bind leen ngeen jàppal ngeen téere.
Loo ñu waxan bind nañ ko.
Gis nga Lamine. Dafa am lu ma ci dal nag. Ci kaw lu doy waar. Xamoon nga ne dama daan jàppal tànk frère u Boy Niang bi. Gis ngeen témoignage yi mu def ci télé bi, ñëpp gis ko. Ñëpp gis nañ ko. Gis ngeen ko, mooy Cheikh Niang. Ngeen gis Khadim Gadiaga ni ma mel ak moom. Waa Lamine, lan ngeen may conseil yéen Sénégalais yi? Parce que combat boobu dafa métti si man. Man daal bi yoon damaa préféré sax Lamine ma neutre ci combat bi.
Déet waay, ñaari sa ñaari
Non. Non, bi yoon moom du ma ci ñaan Lamine. Bi yoon moom dama ko bàyyi neutre ci combat, parce que li tax mooy, non, ñaari mbër yëpp dañ ma jege. Bii moom moo gën a garaaw lu ma daloon ci Liverpool at Real Madrid moo ñëwaat. Mais boobu sax mën na wax ne yeneen réew la, mais bii moom moo gën a garaaw, ndax Khadim Gadiaga ku ne xam na sama diggante ak moom. Te ku ne Khadim Gadiaga ne Modou Lo. Te wax dëgg Yàlla nag mënuma bàyyi nag Cheikh Niang bi nga xam ne maa moomu dëkk. Cheikh Niang barki démb la fii la añee, fii la reere, fii la naanee ataay. Ah waaye wax dëgg Yàlla Lamine, nan laay def ci combat boobu moom daal? Man daal ci gàttal, combat boobu Lamine, non, damay doon adversaire wala ma dagg billet dem États-Unis daw foofu ba mu jeex. Kenn jërëjëf.
Mais li nga gis ci mystique, li nga gis ci mystique sànq avant ñuy taal caméra, yaa ngi doon wax ci mystique bu yéeme boo xamante ni ñaari mbëri yor nañ ko. Mais jamono ji kan moo jekkoogu?
Non, jekku amu fi, mais kii na def attention.
Kan?
Boy Niang. Gis nga Modou Lo. Moo gën a mystique ci làmb ji.
Allahu akbar.
Période bii te Modou Lo du jël combat mukk Te parewu ci.
te parewul. Waxoon nga ko de.
Lii wax naa ko, waxaat ko. Kon nag Boy Niang, conseil rek laa man pour jox lu man ci mystique. Na ko def. Waaye man moom Asbram bu mu ñëw ren ci man. Parce que mënuma ñaanal Modou Lo. Mënuma ñaanal Boy Niang bàyyi Modou Lo. Mënuma ñaanal Modou Lo bàyyi Boy Niang. Combat bi daal moom damay neutre. Nañ ma dimbale ngir Yàlla ak yonent bi. Moo kenn woo man daal bii yoon, loolu laay ñaan Yàlla. Nañ ma dimbale ngir Yàlla daal. Ni ma bàyyi ma doon comme seetaankat comme ñëpp. Buñ ma naree sonal nag, dinaa dagg billet dem États-Unis.
Dem tëddi.
New York, tëdd fa tuuti ba combat bi jeex mu ñëwaat. Jërëjëf.
Mais gis nga seen forme, état de forme ñoom ñaar.
Macha Allah, bëre bu neex la, bëre bu logique la. bëre Bu ñaari xale, bëre bu neex, bëre bu logique, maanaam ci gàttal wax ci dafa Ah non, vraiment Loolu am na solo, initiative bu rafet la, parce que Lamine, at lu mën a am.
Xeex dina am. Ñi naan Modou Lo oustaz la nag. Ñi naan Modou Lo oustaz la.
Bu ñuy fàtte suñuy diine.
Waaw waaw waaw.
Lamine, ay croyants lañ, ay sénégalais lañ. Dafa am solo sax loolu, acte bu rafet la. Man Modou Lo maa ngi ko ci félicité. Nit da ngay wane ne man.
Ndax keroog mi ngi doon yëkkati ay aaya.
Non, macha Allah, loolu initiative bu rafet. Gis nga, nit jullit day wane ne jullit laa. Fii Sénégal ngay gis jullit yoo xam ne duñ jullit, mais loolu du yoon. Jullit yoo xam ne ay Moustapha, ay Mohamed yoo xam ne tey duñu ay pratiquants. Mais ça, c'est pas normal. Modou Lo dafa joxe un défi bu am solo ci jeunesse sénégalais yi, mooy dafa ñëw tey wane un bon exemple. Man wane na ne mbër laa, mais tamit damay di pratique sama diine. Lu neex a ngi noonu, lu ma nangu la, te jeunesse sénégalais war nañ cee roy, parce que suñ diine moom lañ am, te fañ ne mooy xeet bu gën ci xeet yépp, mooy xeetu Seydina Muhammad. Kon nag lu am solo la pour moom muy véhiculer message yu mel noonu, di wan Sénégalais yi ne leen nit ak loo mën a mel ak safaan ak lu mën a liggéey moo la ci boole, mais il faut du teew ngay bàyyi sa xel sa diine. Maa ngi encouragé mbër yi, ñoom ñëpp ñu topp ko ci loolu, te incha Allah am na si ñoo xam ne donc nañ ci mbër yi si bëri jàng nañ Alxuraan. Naa loolu. Mais nag kon nañ koy jëfee, di ko pratiquer, di ko wane pour jeunesse bi nga xam ne dañ leen di roy, di xool si ñoom, ñoom ñuy mën di jëfee diine googu. Jërëjëf.
Waaye sëñ As, damay jàll ci kii di président Ousmane Sonko, dafa la war a wuy procès le 16.
Wallaay, man maa ngi sant Yàlla bu baax nag, di ñaan Yàlla.
Jàmm.
Réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tubaab mooy naan: "Occupe-toi de ta vie et laisse les gens vivre comme ils l'entendent."
Ndeysaan.
Tubaab mooy wax loolu. Te boo xoolee ci kaw dundu doomu aadama, da nga koy bàyyi ak sagoom. Man sénégalais laa. Dama ne ci réew mi, bu ma ñaan ma sañoon Sénégal mooy raw ci réew yëpp. Parce que réew mi, ala kuli alin, bu gañe di am, ñu ñëpp ñooy gañe. Bu ndam di am, ñu ñëpp ñooy gañe. Kon nag ndam loolu at gañaa boobu nga xam ne moo ne ci réew mi, dañuy ñaan Yàlla, képp ku Yàlla soob pour nga doon njiitu réew ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla def te benn bu benn bakkan wadd.
Amiin.
Te man ciy ñaan képp ku jóg am ak nit jafe-jafe ci wàllu yoon, yéen ñaar la. Yàlla na Yàlla def jàmm ba ngeen juboo ci jàmm, nekkaat ci jàmm yéen ñaar. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Lamine, il faut ñu waxante dëgg. Réew mii ñun ñëpp ñoo ko bokk, te bu tàkkee yàqu wala dara del ci ñun ñu la yàqu leel. Te wax dëgg Yàlla nag, comme affaire de yoon la moom, man am ma lu ma ciy wax. Ba l'essentiel daal mooy maa ngi ñaan Yàlla Sénégal, lépp lu nit man ci kurus ak ñaan def ko, parce que Lamine, waxoon naa la atu 2023 at bu ñuul lay doon, waxoon naa la ko. Ñëw te ci politique lay jógee, te loolu buñ ci artu def ci ay ñaan, incha Allahu rabbi, gis naa ne beneen musiba dina amaat. Te loolu nag maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla dévier ko, te lu ma man ci ñaan maa ngi koy def pour loolu bañ am. Te li ma gis ñuul ñuul, loolu ma gis ci politique Sénégal.
Ba léegi dañagul.
Dañu ko ba léegi, te loolu il faut ñu dindi ko Sénégal pour ñu am jàmm. Mën nañ xëccoo, mën nañu def lépp, mais ci kaw respect, ci kaw ànd bu rafet, parce que ñun ci nous en nous, ñoom ci nous dans nous. Lépp lu ñuy ut ak lépp lu ñuy def rek, Lamine, buñ gaañee tam, ñu doomu Sénégal yi ñoo koy gouverner. Doomu Congolais du jógee Congo mukk du ñoo di jiite Sénégal.
Non, non.
Mais pourquoi pas ñu doon ay noon? Tey jii la preuve mooy koo fi mën a jotal, bés dana jot. Bon, bu doon sa dëkkandoo wala mbokkam doon sa dëkkandoo, bés jot ngeen daje, boo defoon lu ñaaw ëllëg.
Mara day taal.
Kon nañuy bàyyi xel loolu te xam ne Sénégal ci nous dans nous, nañ koy rafetal, rafetal jikko yi, ñun bokk ndey bokk bàyyi, di ko maam Abdou Aziz Dabakh doon waxee. Nañ tappee xol yi. Problème Sénégal du question loolu, ñun fii ci problème fii la. Faut ñu rafetal xol yi.
Yaa ngi ko doon wax.
Xol mooy lépp. Xol mooy nit, xol mooy jëf, jëf jëf mooy nit. Nit mooy lépp. Yàlla ñu Yàlla dimbale, may ñu xol bu rafet, ñu mën di jëf jëf ju rafet ba Sénégal nekk ci jàmm. Jërëjëf.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo? Ndax namm nañ la, waaye di nga am loo xam ne di nga ko tàggatoo.
Macha Allah.
Sànni ko ci ay
Macha Allah, li may tàggatoo rek mooy anti tey laa indi anti, parce que kortu. Nit léeg-léeg ñu sànni la ko, mais anti kortu am na. Anti kortu laa indi tey. Ci ay garab yoo xam ne yu doy waar yoo xam ne. Anti la. Tey boo bëggee feebar ñëw ci yow, mën na laa dal. Parfois nga xool feebar bi, mën nga ko dévier ba feebar bi ñëw ci yow. Loolu la ñu anti. Lii moom la ñuy wax, moom garab gi la ñuy wax, garab gi la ñuy wax suurur, suurur, suurur anticorte la. Suuruur, reenu suuruur la ñu nii. Da nga koy xooj ci ndox bam ba nga xooj ko. Nga naan ci, képp ku la jéem a kort bu lay kort bi sànni ñëw. Beneen mooy. Dinaa maye Lamine tey loo xam ne anticorte la. Ku ne na ko jéem a laal. Ku ne na ko jéem a laal. Ba jéem koo génnee tey ci biir plateau bi. Wasaatu ilayhi zikri wa sira jande wara jande sunkute mangala yaabi dabirida xataxa wataxa wurda yam xata fin fada garation so xata joxe joxe ajum la joxe.
Sëñ bi, lii la la.
Kii anticorte la, anti jinne la. Kuy daanu na laal.
Laa ilaaha, laal leen waay.
Képp koo xam ne yaa ngi am jafe-jafe na laal. Képp koo xam ne Yàlla def na nga am jafe-jafe fi nga ne, ñu kortu la wala ñu liggéey la wala feebar bu doy waar, damay ñëw ba ci yow wala ma envoyé la ko nga laal ko. Boo ko laal da ngay jóg.
Waa lii bopp bi ni mel nag.
Kii Bopp jaanu ñongul, bopp jaanu ñongul. Am na loo xam ne mënuma faa yegg ak yéen ci bant bi, mais en tout cas lii moom mosu leen koo gis ci benn écran, te fii ngeen ko mos a gis. Waaye du bant kese, lii du bant kese. Anti bii laa bëgg a indi pour dimbalay gars yi. Kii sax ku bëgg dara ci wàllu nguur, ñëw rek ma laal la ko. Kii ku bëgg a toog ci réew te ngir dund, ñëwal ma laal la ko. Ba sa jot yaay dem ba bëgg a bàyyi nga bàyyi. Ku bëgg a falu président de la République, ñëwal ma laal la ko. Dama lay téye nga laal ko. Am na fu mooy ànd ak yow ci géej.
Waaw.
Dañuy dugg ba ci biir géej gi. Bu dee yow maanaam Ziguinchor nga dëkk, géej Ziguinchor la jëm. Bu dee Fatick nga dëkk, géeju Fatick lañ jëm. Bu dee Dakar nga jëm, parce que géej gi dafa am ay rawaan yoo xam ne dafa composé, te lii dafa composé lépp luy xaalu pays Yàlla bi. Dañuy dem ba ci digg géej gi maag yow 4 heures du matin, foofu lañ koy samp. Am lu ñu ci wax, du wax ci biir média. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, bu dee loo bëgg ci réew moom, boo xasee ba samp ba ñu génn ci géej maa dem tëdd, bu ñu fa demee élection, yow yaay gagné. Ak loo mën a doon. Anti la ci lépp, xeex la ci lépp, baatin la ci lépp, yëngu la ci lépp, mystique la ci lépp, xare la ci lépp. Jërëjëf. Mu ngi nii, ñëpp gis nañ ko, maa ngi koy nëbbaat. Wasalaam wa rahmatulah, bisimilah. Léegi la ca des mooy lii pour wàllu nit ñi nga xam ne dañoo li ñuy wax waa ñonnam, reenu ñonnam a ngi nii.
Waaw.
Dafa baax ci nit ñi nga xam ne dañuy faral di seere ñonnam.
Waaw.
Dañ koy faral di naan lu bëri, am na solo. Ñonnam dafa baax ci boo koy naan lu bëri, sa seere day dëñ. Kii ngay gis moom la ñuy wax dugaar, maanaam reenu duguur, dugóor quoi, dugóor. Dugóor dafa am ak dugaar. Dugaar bi moo ne nii, reenu dugaar moo ne nii. Kii reenu dugóor la. Dugóor bi dafa baax ci affaire seytaane. Képp ku bëgg nay baxal di naan rek, seytaan da lay daw. Bii waxoon naa la Lamine ne jamono ji ñu toll.
Waaw.
Seyaatin yaa ngi ci nit ñi.
Waxoon
fees fi dell. Accident yi référé woon naa wax lépp. Kii la ñuy wax reenu uul. Uul bii ak am solo ci wàllu seytaane, ak am solo ci wàllu nit koo xam ne dafa am problème, maanaam nekk ci dëkk boo xam ne maanaam joxuñ ko fa gëdd.
Waaw.
Day jël rek mu takk benn bant, ñëpp dañ koy jublu. Lamine, bu fekkee loolu pare nañ nag, bii ngay gis nii moom la ñuy wax reenu maanaam gën gi dëkk.
Gën gi dëkk.
Gën gi dëkk ngi nii. Kii mooy sax ci dara, am ci teraanga te doo sonn. Loo wax nit ñi wax ne waaw. Loo waxtaan ñëpp ne alhamdulilah. Lépp loo bëgg ñëpp mu sotti. Gën nga dëkk ak nii. Boo bëggee dëkk ci kër à vie, kenn du la fi kii, gudd fan, say fan gudd fan, say njaboot gudd fan, gën nga dëkk ngi nii. Xoojal di naan.
Oh.
Lamine, tey damay maye yëpp, dama koy maye sëriñ yi. Il faut ñuy dimbale nit ñi, nit ñi di man di am seen satisfaction.
Waaw.
Te duñ demati.
Ndax ñëpp mënuñoo jot sëñ As Barham nag.
Lamine, bii nga gis moom la reenu dànq.
Waaw.
Dànq ngi nii. Kii dafa baax ci wàllu maanaam jigéen buy gis règle muy dëgër, ak góor guy naan sàngara. Dànq da cee baax. Jël ko rek nga boole ko meew mbaam xuux. Boo ko baaxalee ba mu baax, nga boo ko mu naan ko. Bu ko naanee, bu gisee sàngara dina wëcc ba dootul xam fan la nekk. Kii moom la ñuy wax reen bi nga xam moom la ñuy wax reenu new. New dafa baax jigéen ñi nga xam ne dañ leen di violer. Dafa commencé bëri tey, maa ngi naa ko relevé ci kanam tuuti.
Waaw.
Jigéen ñuy violer, bii dafa baax si ñoom. Lii boo fekkee Yàlla dogal na nga koy jël di ko utiliser, góor du man ci yow dara, bu tiimee ci yow du doon góor. Kii maa ngi koy may jeune fille yëpp, dañ koy jël di ko utiliser. Ren bi ñuy wax reenu new. Bii Lamine, bu doy rek ne ma doy na. Bii moom la ñuy wax reenu maanaam ñandom. Ñandom, ñandom dafa baax ci nit ñi nga xam ne saa su ne foo leen fekk rek seen yaram day tàng. Ñandom wala ñu affaire rhumatisme, affaire ay affaire bët yu neexul.
Waaw.
Mooy ñandam, xoojal rek di naan. Mu ngi noonu, boo ko defee Yàlla dana la dimbale. Lamine, lii dama ko ba dimbale nit ñi.
Est-ce que du doy?
Coow la jeex. Bii la ñuy wax deru, maanaam deru dëmm. Ci affaire seetaane la. Ku seetaan jàpp wala ku seetaan buur la jàpp, jëlal. Des na lu bëri, waaye loolu foofu laay mën a tëjee.
Waaw.
Bu ko defee nag, lii moom laay présenté Sénégalais yi pour ñi nga xam ne nag dañoo bëgg kaaraange total. Lii mu nekkatul ci danger.
Lii xanaa pour xeex la lii.
Pour xeex la, ndax boo xoolee lii dafa gis loo xam ne ci réew mi il faut jeunes yëpp ñoo jëm ko fii.
Ut kaaraange.
Ci As Barham pour kaaraange. Kii boo ko soloo sax, feteel dina di daxante fii Lamine. Doo fan kii, ndax dañ ko composé si maanaam xaatim Souleymane bu doy waar boo xam dafa composé jëmm maanaam aadama, mooy deel at jim at xa. Xa deel bi 4 la, jim bi 3 la, xa bi 8 la. Boo ko boole muy 15. Boo jëlee fii ta la jël at xa at alif xa ta bi mu ngi def 9, xa bi mu ngi def 5, alif bi 1. Yi dama ko déchiffré ci wàllu maanaam ci wàllu asaraar, moo la jox 15, mu digg-digg doomu aadama. Ba at za at wa Ba bi 2 la, za bi 7 la, wa bi maanaam 6 la. Boo composé mu doon 15. Lamine, xaatim bi pour góor la, mooy doomu aadama. 15 ak 15 ak 15 mooy aadama. Mu ngi noonu, moom laa composé nii. Kii pour góor la, ko sol. Dàqal ni feteel yi daw wala karamalzen wala yooyu ñuy sànni. Jëlal nga sol ko. Doo fa kenn du la laal.
La
Boo ko solee, kenn du la mën a liggéey, kenn du la mën a jàpp. Bii nu mu amee bu góor bi nga xam ne jëmm-jëmm doomu aadamaa ngi nii. Digg bii ci la góor doone alif, góor alif la, jigéen laam la. Góor jigéen a ngi nii, mooy laam bi, alif góor baa ngi nii, laam baa ngi perpendiculaire bi fi la ji góor di juddoo xale. Mooy rapport sexuel bi nga xam ne mooy diggante góor ak jigéen. Mooy 15 aadama faaru fa càmmoñ, 15 Awa mu ngi nii. Bés dana jot ma toj ko mu gën a leer émission bi. Bañ ko jëlee moom lañ daggee bii muy njoor, li nga wax njoor.
Bii.
Bii naa la góor la, bii pour jigéen la, li neex njoor.
Njoor.
Njoor da ngay ñëw ma daggal la ci, bu dee jigéen nga sëy nga bëgg, moo la si daggalee am na lu ma ciy boole, boo ko takkee am jëkkër. Boo jëlee nga lëmasu ko nga doon ministre, nañ la falaat. Boo bëggee si fu nga ne nit ñi jox la cër, jëla ñu defal la sër nga sol ko. Bu dee nga bëgg mbubb, ñu defal la mbubb. Boo ko solee, li am ci góor gi lu mooy am ci yow rek. Lii nag perkaal la boo xam dafa ànd ak malikaan. Jëla ñu lem ko, jàppal ñu lem ko kii. Moom laay boole nag li nga xam ne mooy graisse su kilem.
Gileem.
Moom ku ci ñëw moom ma fal la ci. Kii melekaan la. Kii moo paree dama la koy defal. Nga sol ko.
Te nga ma ko defal man mii.
Nga sol ko, gis nga boo ko solee. 7 fan laa la may boo ko solee. Fi Asbraham nekk ci sëriñ, foofu ngay nekk. Boo doon ne un, da nga doon million. Kii melekaan la. Ay xaatim laa siy dóor ba mu fees. Jox la nga sol si yére nga sol ko. Kii moom mooy lu feeñ ci atu 2023 ci Asbraham, loo xam ne xam-xam bees tàq la, doo leen gis ci benn sëriñ. Mooy bii. Doo leen ko gis ci benn sëriñ. Malikaan laa jël tënkal la ci li nga bëgg. Li nga bëgg mu sotti, macha Allah. Foofu laa mën a yewagum pour ren. Beneen yoon naa leen joxaat yeneen ma wax rénovation yi nga xam ne moo des.